Asalaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, yéen ñuy suivre Mbaye Roi du Procureur, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di jégalu bu baax a baax ci vidéo bi may def nii saa ngeen gis sama image. Maa ngi ci bu baax a baax. Te dama ñëw ci wax ci benn affaire rek, benn chronique bu ndaw, muy di Léna Gueye. Vidéo bi nga xam ne gis ngeen ñëpp mu def ko, di vidéo boo xam ne wax dëgg Yàlla rafetul dara ñu koy def ci Sénégal, image yi di feeñ, suñu ay xale di ko gis, ba si ñun mag ñi sax waruñu di gis yenn séquences yi, ndax ba en fait suñu réalité nangu ko quoi, suñu dund ñun Sénégal yi nanguwut ñuy gis yenn action yi jigéen di ko def, ndax dafa bari loo xam ne si daal suñu diine mayuñu ko. En plus que Sénégal ni ñu xamee mooy nit diine nga ñu ci diine, ci l'islam. Bu njëkk da ngaa dégg sax ñu naan la góor ñi dawuñu gis sax pooju jigéen. Léegi nag moom dem na ba xam la pooju jigéen, waaye lu ne la ñuy wan. Kon buñ demee ba ak fenn fii, dafa jot ñu wax ci yenn yi, ñu bàyyi ko, ndax tellement que yooyu baaxul, day gën a yàq suñu jeunesse, gën a yàq suñu culture, gën a yàq suñu réalité. Ndax ku xam Sénégal xam ko ci dëkk nit ñu sell, ñu jub, ñu baax, ñu booy wax ne ko booy wax nit ñu baax ñi, jigéen ñi ñu bokk nañ en réalité ñi gën a tudd, ku mel ni Soxna Jaara, Maam Fawade Wele et cetera, bari nañ lool ci Sénégal. Kon suñu mbokk jigéen ñi war nañoo bàyyi xel bu baax a baax suñu def yenn séquences yi. Am série warut a jar nga def yenn yi, bëgg buzz, bëgg tur, bëgg xaalis warut laa jaral yenn yi. Xoolee nem si Yàlla si Démbi Fall bu mu génnee àdduna yàggul, yéen ngi gis seede bu rafet bi mu am ngir lu ko may ñu fay ko 45 millions, xuma 40 et quelques millions, su ma jumul ci prix bi, ba ma ko dégloo yàgg na. Ñu fay ko ci ngir mu toog ay jigéen rek, ñu jege ko rek di ko raay nii pour vidéo bi, ñuy caméra vidéo bi mu mel ne ku nekk ci ay caga daal, maanaam ngeen baal bi ci kàddu gi. Ñu fay 45 millions bañ te day leen loolu noonu di leen def moo ko gën a pire, ndax góor gu toog ñu koy raay sax moo gën a ñàkk danse que jigéen gu taxaw di simmeeku bay simi silip. Dangaa jiital wala sol nga leneen, malgré sol nga leneen loo xam ne si ne ñi nga jàkkaarloo mën nañoo bañ a gis say awra, mais dafa rafetul ngay simmi bay simmi ay silip, Sénégal di jàkkaarloo yow di la gis, dafa rafetul. Nit ki boo def da ngay def lu rafet ngir ëllëg sa image rafet, mais leen ëllëg yaay nga war a doon, da nga koy bàyyi xel, ndax lii bu am na góor ñoo xam ne ñu gis xalaatuñ mukk, même bu ñu la bëggoon sax dootuñu la bëgg, ndax ñi ngi sàmm seen carrière, sàmm seen image. Ñaan Yàlla jabar ju ñu takk seeni doom seen woy rafet, mais bu ñu la takkee tey jii, ëllëg say doom bu ñu bëggee taxaw fenn bëgg faa jël yenn position yi, image bii rek mën na leen yàqal lu baree bare seen àdduna. Kon da nga koy bàyyi xel, yow miy dund da ngay bàyyi xel ne sa njaboot dañu war a ñëw. Man bul xool que ne yow li la neex rek, li la arrangé, li la war a may xaalis da ngay def. Bàyyil xel sa njaboot, ndax sa njaboot ëllëg dañoo war a ñëw, dañoo war a am woy wu rafet, te yow seeni waajur yaa ci yow lañ njëkk a tàmbalee. Yow mi seen waajur, sa woy bu rafetul, ñoom seen doom seen woy pour mu rafet day metti, ndax mën nañoo def lu rafet mais nit ñi tey ji duñ ko gis, dañ naan yaay moo fi defoon nangam wala bàyyi moo fi defoon nangam. Muñ la bëggee daaneel, dañ lay daaneel ci lu yomb. Il faut que ñu bàyyi xel loolu. Yéen soxna yi, bàyyi leen xel ci lu mel noonu. Rawat góor ñi dañ ci war a bàyyi xel, mais soxna yi yéen a ci raw, ndax bañ nekk ba doom ju baax ñu ne ndeyam, doom ju baax moom ku ne bu xam ne doom ju baax ñu ne ndeyam, kon bu boneet ñu ne ndeyam. Comme da nga war a bàyyi xel ne tey jii yow yaa war a def li tax sa doom bu ñëwee woyam rafet, yaa war a def li nga xam ne si ne ëllëg sa der day rafet, yaa war a def li nga xam ne si ne ëllëg ku dégg ku gis sa doom ne yaay ju baax la amoon, yaay ju rafet la amoon, yaay ju def carrière bu rafet la amoon. Nga loolu dafa am solo loolu ci àdduna. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, xam ne àdduna yàggut. Lu ñu def mën a fay ba tax nga def yenn séquence yi, ëllëg da nga ko réccu, te réccu dana fekk jëf wees. Séquence bu ñu la fayee xaalis bi, balaa séquence fee, séquence bala moo def 200, 200 sax bari na, ndax xaalis moom lu ñu la ko wax jamono ji moom, lu ñu la fay ci xaalis parce que fët fët mu jeex. 3 mois bu ko defee, boo laamee sa poche mën nga jaa bañ a fekk te xaalis boobu noonu. Vidéo yaa nga fa des, bàyyi leen xel loolu. Artiste nga, am nga foo ko sa àgg, da lay leer na tey ji moom pour ñàkk suyee ci infidèle dootu la wàññi dara, ndax boo fi jógee tey ëllëg beneen chaîne production jël la. Kon bàyyil xel ne yow tool nga foo xam ne si ne warutoo asaalu sa bopp, yenn volontaires yi waroo kaa def. Il faut que nga bàyyi xel loolu, xam ne àdduna lépp teraanga la, lépp lu rafet la. Da ngay fexe bàyyi woy bu rafet moo gën lii. Tey jii Sénégal gi yëpp di la ŋawti ŋawti ngir sa jëf ji ñaaw ji def, ñaaw na trop. Sénégal yi kenn kontaanut ci yow, jëf ji ñaaw na, ñaaw na ba fay ñaaw yam. Kon bàyyiwaat ci xel, xam ne jigéen nga, da nga war doon yaay ëllëg, ëllëg da ngaa war a bokk ci jigéen ñu baax ñiy lim ci àdduna. Weesoogul nag, bàyyi li nga defan ci li ñaaw lépp, nga taxaw tub ko, jéggulu ko, xool li sa kanam, nga fexe bu ci defaat erreur bu ñu la ŋawti ŋawtee. Am na solo loolu ci sa àdduna. Def nga erreur tey, ñëpp wax nañ la dëgg kanam li nga def baaxut, bàyyi ko nga arrière, xool lu baax jëm ci sa kanam nga def ko, mooy jaam ci yow. Boo toppee ñenn ñi lay conseillé nag, nga xam ne si ne moom gëmuñu dara lu dul di lay jay pour nga gën leen a teg ci sa wet, gën leen a fonk, amul sens. Da ngay xool ñi lay wax dëgg, donte ne xamuñu la, mais wax nañ la dëgg, xam nga li dëgg la, nga bàyyi ci xel nga def ko, xam ne li sa kanam fexeel bu ci defaat erreur bu mel nii. Boo ko ci defaatee nag, luñ la waxal rek xamal ne yaa ko teg sa bopp. Amoon nga fi borom kër, tas nga. Da jigéen moom bu sëyee ba tas, boobu la war a gën a mën a xam mooy kan, boobu la war a gën a téye boppam, fonk boppam, ba góor gu nawloo ko mën kaa takkaat. Mais boo sëyee ba tas, ñëw gën a sàggane sa bopp, génn góor du la nawloo, du la jox cër. Artiste sénégalais yi nañ gën a góorgóorlu, ndax ñun xale yi bëgg nañ leen ba bëgg li ngeen def, bay def yenn action yi. Kon da ngeen war a góorgóorlu, bàyyi xel ci yenn yi ñu leen bëgg, tax ngeen rafetal seen woy ba gone yi bu seen ginnaaw bu ñu ñëwee rafetal seen woy. Sama gars yi, vidéo bi loolu la woon. Maa ngi jégalu bu baax a baax, di jub ci wax ji ngeen xam ne Yàlla, lu ci dëgg ngeen xam ne man la. Mais leena daal li ma lay digal mooy li sa kanam, fexeel bu ci defaat erreur bi mel nii.
Vidéo yi ci des bu la nar a suivre lu mel nii, bàyyil, bàyyil, xam ne Yàlla dana jox lu ko ëpp sa wërsëg, bala ngaa dee dañ ci jot. Bu ko ñaawal, bu dara ñaaw. Sama gars yi, maa ngi leen nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen baalu ak bu baax a baax ci julli gi jógee. Yow mi nga xam ne gan nga ci chaîne bi, dog gan nga chaîne, maa ngi lay ñaan nga abonné, partagé, commenté, like, comme noonu ñu ko baaxoo ci defee rek. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di jégalu bu baax a baax ci wax ji sans image, comme ni ngeen ko tàmm gisee ci man. Maa ngi ci tuub bu baax a baax. Jaa ngeen jëf, beneen yoon ci yeneen vidéo, incha Allahu.